Laurent.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaar ngeen.
Taw fee xëy.
Nañu wax ci combat bi pare ñu doog a ñëw ci sa carrière tuuti.
Taalibe mooy bëre, sama deret la.
Moom
Bilaay, moo tax moso bu xonk bi ne.
Ngemb lu rouge.
Waaw, ngemb lu rouge bi.
Ayca ñu seetaan ndox ba pare.
Waaw, yàlla na ko Yàlla suturaal. Yàlla na ko Yàlla suturaal. Da koy génne.
Mais Yàllaa ñëw ah. Encouragé rek, Yàllaa ñëw.
Yàlla na fi ay defetam yem fii.
Am na yenn defet yoo xam te ne bu ñëwee sant Yàlla la quoi.
Yàlla na fi yem.
Mais ñu gëj laa gis.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi jàmm baax a baax.
Na ko waar.
Sant kay.
Après sa combat booba tey gisaatuñ la, ndax promoteur yi ñu ngi lay dox.
Waaw, gars yi ñooy wax kay.
Kuñ la wax?
Ñoo ma wax ay mbër yu bëri, barki Yàlla.
Sa combat guy gi fu mu toll?
Waaw, léegi nii rek incha Allah mu taxaw, moom jël na avance.
Mais yow la moo tere jël avance?
Non, jiboo guñu si prix oh.
Prix bee tax.
Gaan sama mbër nañ daan, barki Alaaji Fall.
Waaw, mais santal Yàlla. Parce que yow li naqari woon waa jàmm gën yëpp ñëw nga faj ko.
Naas kay.
Xam nga ni yow sa victoire bi nga am sax day ñëw ba fii day topp sa waay.
Dëgg la kay.
Mais analyse.
Lis mon gaale.
Waa CNG lan la ñuy wax ci yéen?
Waaw, dañ koy bàyyi rek. Waaw.
Sa reliquat bi nu mu demee?
Waaw, ba tey rek gaan non man moo loolu nañ jël man def dégâts lañ wax. Sëñ Fallou.
Mais sa dégâts bi lan la exactement?
Man de si dégâts laa dëkk. Dama yéex a ñëw esaat ak lépp.
Mais la moo tax nga yéex a ñëw tamit, Laurent Gaye?
Xaw ma sax bilaay.
Sa convocation ban heure la woon?
3h30. Ma ñëw 4h40. Waaw, doublé rang bi.
Mais ñu gis mbër yu mag yëpp, ay ñoom Gris Bordeaux, ñoom Bombardier, ñi nga xamante ni tey ay tonnerre yu mag lañ nekk ci làmb ji, ñoom ñëpp ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom lañ leen di def, ñoom lan nga leen di wax?
Waaw, ñoom suñuy grand lañ. Mais cooli cooli nañ ñëw ñu bëre.
Mais Bombardier nee na yow la soxla.
Barki Yàlla maa gën a soxla.
Bombardier.
Billaay.
Mais Laurent, yow ku la joxoon Bombardier di nga ko jëlee sant bi nii?
Barki leeru alxuraan dañuy bëre. Billaay wallaay taal.
Nga teg loolu fan?
Ma dóor ko dóor yu métti daan ko.
Foo ko teg?
Si mën a bëre.
Seetaan nga Eumeu Sène?
Waaw.
Nee na bu paree ci Bombardier ci yow la jëm.
Moo tax dama koy sant bu wér. Yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Moom mi ngi jëm ci combat bu mag, moom moo ki nga xam te ni moom moo di Bombardier. Ban conseil combat boobu loo ci mën a wax?
Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm. Bésu combat boobu ñëpp ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Que le maire gagne.
Ku daan jël la.
Waaw, ku ma nangoo jël rek Yàlla na nga daan.
Ayca Laurent, kontaan nañ ci yow.
Sëñ Fall, waaw.
Jaajëf mbër.
Nice.
Jaajëf ku baax. Siyaar nan loo wax yow nga ne?
Wér, waaw, tey moom moo ne kontaan rek. Barke Alxuraan, ana sama copain Laurent, barke Alxuraan. Jàmm ngeen rek. Ñun jàmm ngeen lañ dëkk. Dara jàmm ngeen mooy daw suñu yaram, barke Alxuraan. Sama mbër bi jëlal ma ko, moo daan.
Ah moo ah ok mbër, ñu ngi lay siyaar ngeen.
Maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp. Billaay wallaay.
Kan moo leen di?
Pathé moom indi. Waaw.
Nga bëre daan, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan naa ci quoi. Waaw, di bëggee sama mafia bi yëpp, di bëggee waa Diacksao 2 bu baax. Maa ngi sant waa Diacksao 2.
Bi mooy sa ñaata combat?
Waaw, bi mooy sama premier combat arène.
Bi mooy sa premier combat arène.
Waaw.
Ayca mbër, kontaan nañ.
Yee, noonu la demee.
Na nga respecté entraînement yi de, am nga ci place de.
Non, nañ ma jox Bombardier, Bombardier laa soxla.
Waaw, mais man waa jàmm gën lu tax ñoom ku ci daan rek ne Bombardier la soxla?
Non, Bombardier laa soxla. Wala ñu jox ma gaayan boobu di xëcc avion yi.
Gaayan ban kii xëcc?
Avion yi.
Ay bëtum yow doo yéene sa bopp.
Non, yow moom laa bëgg.
Ki ëpp doole Sénégal lañ dóor mu daan.
Waaw, loolu laa bëgg di teg tey avion nga koy teg ci ay dër di ko xëcc, loolu dafa yomb. Kooku laa bëgg, xoola bu ko neexee ñu bëri ko NMA. Billaahi.
Waaw, saa yi lu muy wax nii?
Non, NMA, NMA. Waaw.
Mu ni
bu ko neexee mu bëre ko, ñu bëre ko NMA. Moom mooy choisir.
Jaajëf, dinañ la jël si nag.
Yee, moom mooy choisir. Moom mooy choisir. Billaahi.
Xaaral ñu jël numéro bi jël si la.
Yee, noonu.
Mais saa yow dëgër na fi de. Caatu Jolof, Caatu Jolof.
Waaw.
Saa ñoo ngi jégalu ci tur bi, Caatu Jolof.
Dëgg la, noonu la demee kay.
Naka waar ngeen Jolof Jolof?
Taw feex, sant Yàlla bu wér kay.
Ban mbër ngeen indi?
Waaw, bal si xale lañ indi woon, Yàlla may ko ndam, mu def suñu mag Zé Baye Fall. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw, mooy loolu.
Zé Baye Fall moo ci des.
Moo si des, waaw, mais benn bi moom leer na moom.
Benn bi leer na.
Benn bi leer na, waaw.
Yow foo toll ci combat yi?
Waaw, ñu si kam di waajal rek, di waajal le 14 mai incha Allah.
Koo am?
Trompeur numéro 2.
Trompeur numéro 2.
Waaw.
Noo préparé sa combat?
Pare nañ fajar comme yee jàll rek ni nga daan préparé. Yàlla na Yàlla suturaal may ñu ndam nag, mooy loolu gars yi.
Looy indi sa boobaa incha Allah?
Cësal fisal bi rambax gu jaacee moom laa indi. Yee, noonu la demee.
Mu daan wala jàpp bëre?
Jàpp rek defee rek nga naan laay xanaa seetaanoo suñu combat. Bilaay ñun duñ bëre lu yomb.
May ko mbaraj.
May ko mbaraj bi ngay may. Barki borom Daaru Salaam.
Seen beneen mbër mooy bëre nii.
Ñun lambatuñ loolu, waaw, guy ga la dëkk.
Moo nekk nii di bëre.
Mooy bëre.
Ayca, ñu seetaanandoo ko ak yéen. Nañ ko xoolandoo.